أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا أرحم الراحمين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk jullit ñi, kenn ku ci ne fekk nañ la fa nga toog, jox la suñuy loxoy xol, nuy la nuy bu gën a tedd ci nuyoo yi, teg ci di leen ñaanal jàmm ju bare bare bare, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, tey baalu ñëpp àq, naan Yàlla nañu Borom bi subhaanahu wa taala boole jéggal ñun ñëpp. Ginnaaw loolu, di sant Borom bi subhaanahu wa taala ginnaaw bi mu ñu defee jullit, waaye def ñu jullit bi nga xam ne dafay jéem di dox ci li nga xam ne moom la bëgg, waaye it di jéem di bàyyi li nga xam ne moom la tere. Kon alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli xaal. Tey nag ñu dikkaat ak yéen ci bunt bi ñuy wax baatub jub, muy baabul istiqaama. Kon jub suñ ko waxee, dañ koy soxla ci képp koo xam ne kilifa la, wala képp koo xam ne dafay woote di jëm ci kii nga xam ne moom mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax buñ demee ci fii nga xam ne moom mooy suratul Huud, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ni: fastaqim kama umirt. Fastaqim, ee yow Muhammad, kama, comme nii nga xam ne umirt, moom ngay wootee, nanga ko jubalee noonu. Kon loolu suñ ko waxee mooy képp koo xam ne kilifa la, képp koo xam ne mi ngi woote di jëm ci lii nga xam ne moom mooy Borom bi subhaanahu wa taala, wala nga nekk njiit ci sa kër, wala nga nekk njiit ci yeneen façon njiit yi, kon na nga fexe bala ngay woote nanga ci jiitu, waaye bul di woote loo xam ne bu ñu ñëwee duñ la ca fekk mukk. Kon loolu du ndam ci jullit bi, waaye it dina tax ñi nga jiite kenn du la ci mën a roy, wala kenn du la ci mën a jox gëdd bii nga xam ne moom nga yellool. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala dellu waxaat ci fii nga xam ne moom mooy suuratu Fusilat, mu ni: inna allazina qaalu, mu ni gaa ñi nga xam ne dañuy wax ni rabbuna Allahu, Yàlla mooy suñu boroom, summa staqaamu, waaye ñu daal di koy jubal, daal di dëggal kàddu yooyu nga xam ne wax nañ ko, tatanazzalu, dina wàcc, alayhim, ci ñoom, almalaaikatu, li nga xam ne moom mooy malaaka. Waaye malaaka yooyu ban jamono lay wàcc ci ñoom? Mooy jamono bi nga xam ne mi ngi nekk ci li nga xam ne moom mooy sukuraat, jamono bi nga xam ne mi ngi bàyyi li nga xam ne moom mooy àdduna, mu war a dem ci li nga xam ne moom mooy allaaxira. Kon jamono jooju Borom bi subhaanahu wa taala dina yónni li nga xam ne moom mooy malaaka. Mu ni lan? An laa taxaafu. Malaaka yooyu di dalal kii nga xam ne moom mooy jaam bi ci ban kàddu? Bul tiit, wala tahzan, waaye it bul jàq, wa abshir, bégal yow jaam bi, bil jannati, ci àjjana bi nga xam ne allati nekkoon na, allati kuntum, nekkoon na, tuaduun, nga daal di koy waajal. Mooy àjjana bi nga xam ne yaa ngi ko doon préparé, donc di ci def lu baax, di digle lu baax, waaye it taxaw ci. Mu dellu waxaat ni: naxnu, ñun malaaka yi, awliyaaukum, ñun ñoo nekkoon li nga xam ne ñooy seen àndandoo, fii xayaati dunya, ci lii nga xam ne moom mooy dundu àdduna.
Wa fil axirati, ak fële nga xam ne moom mooy bés penc. Walakum, dina leen ñeen, fiiha, ci yéen, maa ca la nga xam ne tashtahi anfusahum, dangeen ko daan sàgganee li nga xam ne moom mooy seeni bopp. Walakum, dina leen ñeelit, fiiha, ci yéen, maa ca la nga xam ne taddaun, dangeen ko daan woote. Nuzulan, mu wàcc, min ci kan? Afuru rahimu, ci kii nga xam ne moom mooy aji jéggalekat bi ak aji yërmandekat bi. Mu delluwaat ci fii nga xam ne moom mooy suratul Ahqaaf, borom bi subhaanahu wa taala di wax ni inna allazina qaalu, mu ni gaa ñi nga xam ne dañuy wax ni rabbuna allahu, Yàlla moom mooy suñu boroom, summa staqaamu, waaye ñu daal di koy dëggal, fala xawfun alayhim, kon ñooñu amul lenn lu ñuy tiit, wala hum yahzanuun, waaye it amul lenn lu ñuy jàq. Ulaika, mu ne gaa yooyu, asxaabul jannati, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy dugg àjjana, xaalidiina, sax fa, fiiha, ci biir foofu, jazaan, mu nekk ab payoor boo xam ni bima kaanu, ca la nga xam ne nekkoon nañ ko, yaamaloon, ñu daal di koy jëfee. Kon mbokk yi, ñu gis ni nit ki lépp lu muy woote daf ci war a jiitu, waaye it na ko dëggal ba nga xam ne képp ku ko gis dina xam ne kii li muy woote nii dëggal na ko, kon war nañ ko see fekk si. Kon ci biir loolu, suñu gisee ñi nga xam ne ñoom ñooy yonent yi fi jot a jàll yépp, nga xam ne dañ daan woote ci li nga xam ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala, waaye daawuñu ko woote rek yem ci, mais dañ ko daan woote ba pare dëggal ko, ba nga xam ne ñii nga xam ne ñoom ñooy jaamu borom bi subhaanahu wa taala dañ daan fekk si ci yonent yooyu noonu lii nga xam ne moom la ñuy woote. Kon bu fekkoon ne dëggaluñ ko, kon duñ leen ci fekk si. Moo tax suñu demee ci kii nga xam ne moom mooy Muusa alayhi salaam, jamono bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy digal pour mu gàddaay, bi mu gàddaayee ci kii nga xam ne moom mooy Firawna, donc topp bi mu leen doon topp, ndax lan? Ndax ñi ngi génn ci dëkk bi. Donc peut-être li nga xam ne moom moo ñu ci intéressé rek mooy baat bi nga xam ne Moussa waxoon na ko. Donc ba ñuy daw dem ba xam ne gisatuñu fenn fu dul géej gi lañu jaakaar lool, te bu ñu gestoo seen ginnaaw gis nañ kii nga xam ne moom mooy Firawna mi ngi ñëw. Gaa yooyu nga xam ne ñoom la àndaloon ñu tourné ne Moussa inna la mudrakuun, ñii kat ñu ngi ñuy dab. Moussa alayhi salaam lan la leen wax? Mu ni lan? Inna maaya rabbi sayahdin, mu ni Yàlla mi ngi ànd ak man te dina ma jubbanti. Allahu akbar. Kon ma gis ni kon jaam ji warul dem sans ànd ak ki nga xam ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala. Kon foo munti nekk, loo munti am, noo munti mel, jëlal borom bi subhaanahu wa taala mu nekk sa àndandoor, mu nekk ki nga xam ne fépp foo munti nekk moom ngay jiital, lépp loo munti am moom ngay jiital. Kon lu dul moom zéro la, lu dul moom neen la. Kon loolu boo ko defee, yaakaar naa ni doo sonn, te lépp looy def tamit ci àdduna, ba ci keroog, comme ni ma ko waxee ci aaya bi nga xam ne passé na, ba ci keroog ngay sukuraat, kon borom bi subhaanahu wa taala dina la yóndee li nga xam ne moom mooy ay malaaka yoo xam ne dañ lay dalal, di la xamal ne bul tiit, bul ragal, kon Yàlla mi ngi ànd ak yow. Ñu dem ci ahadis bi nga xam ne Abi Amrin, mu ni kii nga xam ne moom mooy Abi Amrati Sufiyaan, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am saxaaba bu ñëw ci moom, mu ni ko: yaa rasulallah, e yow yonent bi, qul lii fil islaami qawlan, mu ne ma wax ma ci lii nga xam ne moom mooy islaam, kàddu wala jëf, laa asalu anhu ahada ayrak, ginnaaw yow dootuma ko laajaat keneen ku bokkut ak yow. Qaala, mu dal di koy wax ni: qul, waxal, amantu billahi, gëm naa ki nga xam ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala, summa staqim, waaye nga dal di koy dëggal. Kon mbokk yi, ñu gis ni gëm naa Yàlla rek warul yam ci lii nga xam ne moom mooy làmmiñ, waaye gëm naa Yàlla war na bokk ci lii nga xam ne moom mooy jëf. Donc bokk na ci gëm naa Yàlla dama war di julli. Kon ma gis ni nit ki balaa muy santaane lii nga xam ne moom mooy set, Dafa war a set ci boppam ba pare doog a digle li nga xam ne moom mooy càngaay. Kon gëm naa Yàlla day fekk ma di ko jëfe, jullil day fekk may julli ba pare, wooral day fekk may woor ba pare, bul di tooñ day fekk duma di tooñ. Kon képp ku ma ko wax, su ma ko ko waxee, automatiquement dina ko nangu. Lu tax? Parce que dafa fekk loolu ci man, fekk ni la ma koy tere wala la ma koy digal yépp man maa ngi ci. Kon bu ma ko waxee dina mën a roy loolu ci man. Ñu delluwaat ci kii nga xam ne moom mooy Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu daal di wax ni qaaribu, mu ni jegewante woo leen, wa saddidu, na ngeen rabbuwante, waalamu, waaye na ngeen xam ne annahu, bis boobu nga xam ne moom mooy yawmal qiyaam, lan yanju ahada minkum bi amali, amul kenn ku fay mucc ci yéen ci lii nga xam ne moom mooy ay jëfam. Kon amul nit buy yaakaar ni ay jëfam mun na ko mucculoo keroog yawmal qiyaam, déedéet. Saxaaba yi daal di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wala anta ya rasulallah, ba ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi daal di koy wax ni wala ana, waawow ba ci man mii, illa an yata'ammadani allahu, lu dul ni borom bi subhaanahu wa ta'ala daal di may jubal ci yërmandeem wala daal di may suturaal, bi rahmatihi, ci li nga xam ne moom mooy yërmandeem, minhu, ci moom lay bàyyeekoo, wa fadlihi, ànd ak lii nga xam ne moom mooy ngëneel. Kon mbokk yi, ñu gis ni nit ñu bari ñi ngi réeree kaddu bii nga xam ne ñi ngi naan diw moo may ràmmu keroog yowmal qiyaam, wala diw moom laa yaakaar keroog yowmal qiyaam. Ñu gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ngën gi mbindeef, moom mooy ki nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko tànn, mu nekk yonent bu mujj ci yonent yi, mu nekk ki gën ci nit ñi, mu nekk ki nga xam ne moom mooy représentant wu jullit ñi. Moom moo mën a taxaw dégager li nga xam ne moom mooy responsabilité am, naan moom sax ay jëfam dugalu ko li nga xam ne moom mooy aljana. Kon ana ñii di taxaw di wax ni man diw moo may ràmm? Ana ñii di taxaw di wax ni man diw laa yaakaar? Ndax duñu delloo suñu xel ci ginnaaw, xam ne kooku nit la comme ñun, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni moom it nit la comme ñun, waaye li ñu différencier mooy moom borom bi subhaanahu wa taala moo ko yónni. Kon nit ñi nañuy bàyyi xel ci seeni bopp, bàyyi xel te xam ni lii nii nga xam ne moom mooy rammute ci loxo yi borom bi subhaanahu wa taala la nekk. Waaye nit ki bu muy yaakaar ci nit, waaye na yaakaar ci kii nga xam ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala, mu jël lépp wekk ko ci moom, jël yaakaar yépp teg ko ci moom, ba nga xam ne lépp lu munti am yow di nga xam ne lii moom la. Kon ku nekk ak Yàlla, Yàlla dina nekk ak yow. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñuy bañ di wéeru ci nit, waaye ñuy wéeru ci ki nga xam ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey, mu doonoon ay fàttali yi nga xam ne dañ koy dénk suñu bopp, di leen ko dénk, waaye it di dellu comme ni ma koy waxee saa su ne, ni nga xam ne ñi ngi koy waxee. Donc bu leen fekk see ci yéen, ñuy ñaan mu fekk leen ci li nga xam ne moom mooy jàmm, waaye may leen ngeen déglu ko ak xel mu dal, mu dugg ci seen xol ba nga xam ne di ngeen ko mën a jëfee. Ginnaaw loolu, di sant bu baax a baax kii nga xam ne moom mooy sama papay bopp, sama papay xol, ni ma koy waxee saa su ne, Baba Ndior, Yàlla may la gudd fan ak wér, sutura ak xewal, nga toog ba fekk suñu njëriñ insha Allah. Di sant suñuy ñaari waajur, naan Yàlla ñoom tamit may leen gudd fan ak wér, ñu toog ba fekk suñu njëriñ insha Allah. Di ñaanal waa Jànke TV ci kaw ci kanam insha Allah, Yàlla may leen gudd fan ak wér, ñoom tamit ubbil leen buntu xewal. Di ñaanal téléspectateurs yi ñoom tamit, kenn ku ci ne di ko ñaanal jàmm ju baree baree bari. Lu ci jub ci borom bi subhaanahu wa taala la, waaye lu ci dëng ci suñu matadi la. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.